Bismillahi rahmaani rahim, asalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin. Te ma ngi ñëw ci wàllu secret bu am solo bu jëm ci wàllu ubbeeku. Secret bu am solo ci wàllu ubbeeku, incha Allah. Bu fekkee dina am jafe-jafe ci bépp soxla, incha Allah, boo ko ci yéenee, liggéey ko ci kattanu borom, Yàlla dina sutural, incha Allah. Aaju boobu dina faju ci kattanu borom bi tabaaraka wa taala. Da ngay jël bési altine nga koy commencé, bési altine, guddi altine. Mais balaa nga koy tàmbale, da ngay saraxe ndox, juróom-ñaari sasa ndox. Boo ko saraxe ci bëccëg bu pare, gannaaw bi nga jullee gee, nga commencé mooy basmala, bismillahi rahmaani rahim. Mais bi nga jullee gee ba pare, defal astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim 777 fois. Boo pare, nga teg ci bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 444 fois, incha Allah. Chaque guddi saa boo jullee gee nga def ko ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala. Kooku boo ko defee ba mu mot semaine, nga doogoo saraxe meew. Waaw, boo ci amee 3 litre meew baax na, nga saraxe ko, incha Allah. Kooku boo ko defee, Yàlla dina la sutural baax baax. Jafe-jafe, bépp jafe-jafe boo am, incha Allah, yéene ko ci, loolu dina faju ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala. Mooy basmala, secret bu am solo la. Lii li ma ko waxee nii, képp ko jëfandikoo noonu, incha Allah, diñ ci gis ndam, diñ ci gis sa bopp ci kàttanu subhanahu wa taala.